Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Imam Cheikh, jërëjëf. Topp naa ndéggat yi, waaye xam-xame na te it ku dégg ni ngay waxee rek xam ne ku maîtriser géopolitique Moyen-Orient nga, xam nga ko bu baax. Lii nag mooy li am solo, maanaam mbir mu ñëw nga jàngat ko, jàngat lu am solo la. Yàlla na da nga koy jëlee ca reen ba, te mooy lu am solo, muy ñetti xeet yii wala ñeenti xeet yii nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, muy arab yi ak kurdi yi ak turki yi ak perse yi. Ñii ñooy ñi fa nekk. Turc mi ngi bokk ci awral awtaiya, maanaam mi ngi bokk ci tawraniya, tawraniya foofu la bokk. Maanaam moom ak Turkménistan, Kazakhstan, Tajikistan, Ouzbékistan ak Mongol yi ak Bulgarie ak Hongrie, ñooñu ñoo bokk benn langue, ñi ngi bokk ci awral awtaiya, foofu lañ bokk. Bu dee nag Perse yi ak Kurdi yi, ñoom moom ñoo bokk benn bànqaas, ab afghan yi ñoo bokk benn bànqaas ci langue, ñu ngi bokk ci arion yi. Arion yi ñaari xaaj la, benn bi mooy Inde ak Pakistan ak lim àndal ci ay réew, beneen xaaj bi mooy Kurdi yi ak afghan yi ak Perse yi. Ñoo ñu ngi bokk ci indo européen. Waaw, Germain yi mi ngi bokk ci indo européen. Waaw, Germain yi mi ngi bokk ci indo européen, maanaam linguiste langue yi. Arab moom mi ngi bokk ci langue simite, langue simite luxaatu saamiya, foofu la bokk. Léegi nag am lu leen boole mooy benn, géographiquement am lu leen boole mooy dëkkuwaay, dañoo bokk dëkk benn. Ñaareel ba mooy am leneen lu leen boole waat mooy wàllu politique. Politique boole leen mooy ku nekk da nga ñu ne dañoo am seenam réew ba noppi, intérêt yi ku ne di xëcc sa intérêt bopp. Ba ca topp mooy diine boole leen. Diine googu leen boole nag am ay gisiin ci diine ji, ay gëm-gëm ci diine ji, ñii gëm lee, ñee gëm lee, ba noppi ñu bokk benn diine bi, ñee nekk sunna, ñee nekk siyaa. Léegi nag ñett yépp day dox nag ci biir Moyen-Orient bi. Ñett yi yépp day dox ci biir Moyen-Orient bi. Am beneen boo xam ne nii nag, beneen kuréel boo xam ne mooy juróomeel bi, kooku nag moom dafa ñëw te étranger la, étranger la. Maanaam bu waxee étranger nag mooy Israël moom ak occidentaux yi, européens yi, ñoom benn lañ, ñoo bokk benn bëgg-bëgg bi. Moo tax dama leen di boole benn ci benn peñe. Donte Israël nag du étranger, Israël gu njëkk ga, waaye du gii. Gii moom daanaka ay tubaab lañ rek, ay tubaab yi tege la, waaye du Israël ga nga xam ne nii dañoo bokk ci doon làkk hébreu, bokk ci langue sémite, waaye ñii moom daanaka moom ay tubaab lañ rek. Ay ñenn ñi ay russien lañ, ñenn ñi ay polonais, ñenn ñi ay allemand, ñenn ñi ay anglais, ñenn ñi banim yegge. Waaw, waaye nag gannaaw ba hébreu la ñuy làkk, dañ leen boole ci langue sémite, langue sémite. Léegi nag kon ñooñu ak tubaab bi ñoo bokk benn intérêt, maanaam ñoom ak occidentaux yi ñoo bokk benn intérêt. Kon juróomi xaaj yi, juróomi kuréel yi ñoo fa nekk. Léegi nag juróomi kuréel ni ma ko waxee mooy Israël ak occidentaux yi, arabe yi, kurdi yi, perse yi ak turc. Ñooñu boo ko xoolee juróomi xaaj la. Juróomi xaaj yi ñoo nekk ci Moyen-Orient bi di ko lëmbe. Léegi nag bu ma ñëw ci Iran, Iran ñoom ay siya lañ, ñu ngi bokk ci siya imamiya. Maanaam siya imamiya boo ko waxee mooy fukki 12 imam yi, 12 imam yi tàmbalee ci Sidina Ali karamallahu wajha ba ci imam bi nga xam ne nii ñi ngi koy xaar te ñëwagut.
Ñii ne mooy Mahdi yu. Léegi nag ci biir siyaa googu nag imaam dañuy wuute ci ay imaam. Ñii gëmuñ dus imaam yi, ñenn ñi zaydiya lañ, ñoom ñoo nekk Yaman, ñenn ñi ay ismailiya lañ, sabu imaamiya ismailiya, ñooñu nag ñoom ñooy fatimi yoon yi, moom la ñu obaydi yoon yi, waaye dañu askanoo ci sayyidatna Fatima. Ci Fatima yoon yi ci la ñi ñuy wax xaraamite yeeg xasaasi yoon yeeg ak drusi yeeg alawi yoon yeeg, ñoom ñëpp ñoo bokk fuñ bokk, ñu ngi bokk ci masabu ismailiya. Kon ñoo ñëpp ñii nekk la ñuy waaye xulaatu siya, maanaam ñi gën a tar ci siya yi. Ñooñu nag bokkuñoo ak zaydi yoon yi. Zaydi yoon yi ñoom daanaka xaw nañoo jege ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag foofu nag dangay gis intérêt yi nag. Léegi gannaaw bi si siya googu nekkee Iran te safawi yoon yi gën ko faa lawal, léegi nag foofu da ngay gis ne Iran lim bëgg moom mooy fexe ba bànqaasu siya, gannaaw bi ñu bokkee gëm lislaam, bokk di dund ci Moyen-Orient bi, moom lim bëgg mooy gëm-gëma, maanaam idéologie siya na yaatu, na gën a tasaaroo, fexe ba wër ndomba Arabie Saoudite. Ñoom koy wër ndomba mooy day dikk ba ci Yaman, mu dooleel leen ba Xuusi yoon yi jël nguur ga. Mu ñëw ci Bahreïn. Bahreïn xam nga Bahreïn siya yi ñoo fa ëpp, siya yaa fa ëpp, sunnit yi ñoo fa gën a tuuti, waaye sunnit yi ñoo jiitu, ñooy nekk buur yi. Ñooñu Arabie Saoudite moo leen dooleel, ndax xawtul ñi daane leen ci printemps arabe yi, waaye Arabie Saoudite moo ñëw ak armeem sampaat buur ba. Léegi foofu da ngay gis ne sunna ak siya ñi ngi xeex. Wahabiya nag moom moo nekk Arabie Saoudite ak Émirats arabes unis yooyu. Léegi nag Iran moom bëgg-bëggam mooy fexe ba yaatal idéologie siya mu yaatu, fexe ba politique gu Iran yaatu, fexe ba dominer Moyen-Orient bi, fexe ba téye ko. Moom loolu mooy bëgg-bëggam. Def na ko ci Syrie, mooy dooleel na alawi yoon yi bañ jëloon nguur ga. Hamas yi, Hamas donte moom ci ahlu sunna la bokk, bokkoon ci frère musulman, maanaam idéologie frère musulman la yore. Ñoom it mu dooleel leen ngir lan? Foofu moom dooleel ga leen la mooy fexe ba dimbale leen ba Palestine moom boppam, fexe ba Israël moom it du mën a am doole ba contrôler Moyen-Orient bi. Ñaari bëgg-bëggam loolu la. Te bu leen dooleelee bañ am doole, ñoom buñ gañee dañuy ànd ak moom, dañuy nekk alliance ak moom. Noonu la def Liban ci Hezbollah. Noonu la continuer. Moom dafa wër ndomba Arabie Saoudite ak réewi arab yi bëree ba dana wër ndomba. Waaye nag bu dee ci Syrie moom la ñuy wax grand perdant, maanaam da cee perte lool moom, ndax bànqaas bu mag a mag a mag a mag bi ëppoon doole ci ay alliés moo daanu foofu. Moom Iran moom foofu dafee daanu, maanaam grand perdant mooy Iran. Bu njëkk bi nag, bu ci topp nag mooy arab yi. Arab yi ñoom ñaari kuréel la. Benn bi mooy nationalisme yi ak ñi nga xam ne dañuy mooy les frères musulmans, les frères musulmans ak nationalisme. Loolu nag Hassan el-Banna moo taxawal les frères musulmans. Nationalisme nag ki ñuy wax Jamal Abdel Nasser ak Saddam Hussein, Hafiz Assad, ñoo ko taxawal. Xam ne ñoom wàllu nationalisme la ñuy dox, maanaam ak arab, maanaam ak arab la ñuy xool, xooluñ diine ji, seen yoon nekkul ci diine ji, arab rek la ñuy xool. Nga xam ne bu ñuy wax dañu naan al alamayni al arabi wal islami, waaw, maanaam monde arabe ak monde l'islam. Léegi nationalisme nag, yow nekkal arabe rek, boo nekkee juif wala nga nekk chrétien wala nga ñàkk gëm dara wala nga nekk musulman, yéen ay arabe ngeen, benn ngeen. Loolu mooy al qawmiya.
Ñoom loolu la ñuy doxal, mooy Égypte. Égypte fi ne ci loolu la nekk moom. Waaw, ci loolu la nekk, alqawmiya ak arab rek lay doxal. Loolu boo xoolee armée bi, Jamal Abdel Nasser bi mu fi jógee it, Anwar Sadat ak Saddam Hussein ak Anwar Sadat ak Hosni Moubarak ak ñoom ñëpp ci loolu lañ doon dox. Hafizul Assad mi, Bachar al Assad yooyu ci lañ nekkoon ñoom. Saddam Hussein ci loolu la nekkoon. Les frères musulmans nag ñoom doxuñ ci arab, déedéet, dañoo bëgg ñëpp, maanaam turki yeeg, perse yeeg, kurdi yeeg, arabe yeeg, africain yeeg, pakistanais yeeg, indien yeeg, ba ci Indonésie, maanaam mbooleem fu jullit bokk rek, ñoom ñëpp bul xool ni kii ab arab la wala nit ku ñuul la wala nit ku weex la, déedéet, ñoom ñëpp benn la. Innamal mu'minuuna ixwatun, moo tax ñu ne les frères musulmans, waaw, al ixwanul muslimin, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Léegi nag Hassan al Banna moo ko créé ngir bëggoon a fexe ba dàq anglais yi, ndax anglais ñoo colonisé woon Égypte, mu dàq leen. Léegi nag daal di taxawal les frères musulmans, yaatal ko nag ba fexe ba jullit ñëpp booloo nekk benn, mën a am doole. Waaw, loolu nag amoon am dañoo am doole ci Égypte nag, waaye armée bi moo téye nguuru Égypte. Léegi noonu lañ ko yaatale ba mu yaatu, maanaam Palestine am na bànqaasu boppam, Syrie am na bànqaasu boppam, ba ci Arabie Saoudite am na bànqaasu boppam, Turc am nañ bànqaasu boppam, ba ci Sénégal gi sax am nañ seen bànqaasu bopp. Sénégal mooy jamaatu Ibadur Rahman, noonu lañ ko tudde ñoom, jamaatu Ibadur Rahman. Waaye ñoom ñooñu les frères ci ñu ngi bokk ci les frères musulmans, ci lañ bokk, bokkuñoo ak wahabi yi, bokkuñ. Waaw, wahabi yi moom mooy ñeneen ñi nga xam ne moom daanaka ñooy dal ci kaw ahlu sunna wal jamaa ak yi mel noonu, di discuter ak ñoom. Ñun ñooy maanaam ñooy dal ci tasawuf, ñooy ñi nga xam ne daanaka ci tasawuf rek la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ñoom daanaka seen mbir yëpp tasawuf lañu, ci la ñuy wax ñoom. Ñooñu ñooy wahabi yi, bokkuñoo jamaatu Ibadur Rahman. Jamaatu Ibadur Rahman ñooñu ñu ngi bokk ci les frères musulmans. Seen bànqaas bi nekk Sénégal noonu la tudd, Ibadur Rahman. Ñoom ñu ngi tegtaloo ci Yusuf Qaradawi ak Sayyid Qutb ak Muhammad Qutb, Hasan al Banna, yooyu ci la ñuy tegtaloo. Waaw, nga xam ñu ñoo fondé, ñoo mag ñi nga xam ne ñoo fondé les frères musulmans. Dafa yaatu nag, maanaam dëkk bi l'islam bu ne am na kuréel boo xam ne nii moo fa nekk, tudd am nuñ koy tudde nag, noo xam ne mën naa bañ a nekk sax turu les frères musulmans, waaye day am tur wuñ koy tudde boo xam ne day bànqaasoo foofa. Kon ñaari kuréel yi ñoo am. Nga gis ko ku mel ni Erdogan fi ne boo xoolee maanaam politique am daa màcc jëm ci l'islam, nga xam ne dafa bokk ci les frères musulmans, ci les frères musulmans ci la bokk. Kon da nga gis ne léegi nag foofu nag bu diine ji jàllee, nga xam ne siya ak sunna ci boppam nekk ñaari xaaj yoo xam ne ni ñii nationalisme la ñuy doxal, ñii seen politique dañ ko andi mu jege l'islam, mooy les frères musulmans. Te les frères musulmans nag, xeex yi nga gis ni yu bëree bëri islamiste yi, xeexu islamiste yi, les frères musulmans fa lañ bànqaasoo, du ci wahabiya. Wahabiya bëriwu ca, li ci ëpp ñu ngi bokk ci les frères musulmans. Maanaam Afghanistan, xeex bi amoon ci Afghanistan diggante moom ak Russie yooyu, ñi ñu doon formé di leen yóbbu, ñoo ñi ci bëree bëri ñu ngi bokk ci les frères musulmans. Les frères musulmans nag maanaam mooy moom Égypte mooy bànqaas fa la soso, waaye armée bi moo téye nguur gi ba mënuñoo falu. Ku mel ni Mohamed Morsi falu woon na, waaye yàggut ñu folli ko, ndax ñoom seen lépp dañ koy basé ci l'islam, te loolu arrangé wut occidentaux yi, arrangé wut Israël, moo tax dañ ko fa daal di jëlee. Armée bi daanaka fi ne mooy téye nguur gi. Li loolu nag léegi ñi ñëw ci Syrie, xam naa bu ma ko toppee day gudd, waaye ma tënk ko ñëw ci Syrie. Syrie dafa am ay intérêt yu bari yu fa nekk, intérêt yu bëree bëri yu fa nekk yoo xam ne nii ku ci nekk da ngay lawal sa intérêt. Benn Turc, waaw, ma ñëw ci Kurdistan yi. Kurdistan yi ñoom seen bëgg-bëgg mooy ñoom dañ leen a daggate, dañ leen a daggate.
Mooy daa am xaaj boo xam ni dafa am xaaj boo xam ni ma nga nekk Irak. Ñooñu am nañ lañ bëgg ñoom moom liñ bëgg am nañ ko, ndax Amérique jàppale na leen, Angleterre fexe nañ ba am seen autonomie bopp ci Kurdistan bi nekk fële Irak. Foofu moom gañe nañ ko. Léegi nag seen bëgg-bëgg nag mooy PKK bi nga xam ne moo nekk Turc te Abdullah Öcalan jiite leen, dañoo bëgg léegi mu moom it ñoom it ñi xeex ba seen zone boobu ñoom it ñi dagg génn ci Turc, boole kook zone bi nekk Irak ak ba nekk Iran ak ba nekk Syrie, ñu boole leen mu nekk Kurdistan, nekk Kurdistan. Ñooñu lu lañ bëgg ñoom seen xeex lépp lépp lu dong la. Léegi nag bu dee ci Irak liñ bëgg am nañ ko, bu dee ci Irak liñ bëgg am nañ ko, waaw, bu dee ci Irak liñ bëgg am nañ ko. Bu dee ci Iran mujaahidi xalq ñooñu nag moom mujaahidi xalq ñoom dañoo contre chia yi nekk Irak, Iran dañ leen contre. Et contre gi ñu leen contre nag ñoom dañ leen di xeex. Kon kurdi yi ak perse yi ñoo bokk cosaan waaye jubuwuñ, ndax kurdi yi dañoo bëgg am seen réewu bopp te it dañoo bokk ci ahlu sunna. Perse yi ñoom ay chia lañ, kon foofu juboo du fa am. Turc ñoom it dañoo bëgg kurdi yi duñ mën a booloo, ndax buñ boolooyee seen réew day dagg. Kon loolu ñoom it arrangé wu leen. Ñoom it nag duñ may kurdi yi am jàmm, ñi leen di xeex, ñi leen di xeex, xam ne duñ mën a booloo. Loolu Turc noonu lay def. Wara Turc moo Turc yi ñoo gën a sonal kurdi yi, ñoom ñoo leen gën a sonal. Ndax ba tey sax fi ne bëgguñ Kurdistan bi nekk Irak sax am seen indépendance, déedéet, bëgguñ ko, bëgguñ ko. Ba noppi bëgguñ Kurdistan yi nekk fële Syrie mën a am doole, ñoom it bëgguñ ko. Léegi foofu nag kon dangay gis ne Turc lii arrangement am mooy Syrie booloo ba kenn du leen teqale. Waaw, moom loolu mooy bëgg-bëggam, na Syrie booloo nekk benn réew ba kenn du leen mën a teqale. Moom loolu mooy bëgg-bëggam moom. Ndax buñ teqalikoo rek kurdi yi mën nañu am doole, te kurdi yi occidentaux yi mën nañ leen a jàppale. Ndax réew it intérêt dong la, ndax mën nañu jàppale sab noon ngir am luñ bëgg ci yow. Waaw, fi ne Turc li muy bokk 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 ci OTAN, occidentaux yi mën nañoo jàppale kurdi yi ngir lan? Ngir am luñ bëgg ci Turc. Maanaam da ngay def lii wala ma def lii. Ndax kurdi yi occidentaux yi ñoo leen di jàppale, ahlu sunna ñoo nekk sunna yi, Turc yi ñoo leen di jàppale. Waaw, noonu la demee. Léegi nag boo ñëwee ci kon kurdi moom pour mu am réew boppam lu jafe-jafe-jafe lay doon. Waaw, yombut. Waaw, ndax pour mu am réew boppam il faut nga dagg ci Syrie, dagg ci Turc, dagg ci Iran, dagg ci Syrie, boole leen muy Kurdistan. Loolu mooy mën a nekk, te loolu yombut, yombut. Ndax Turc xalaatu ko, Turquie xalaatu ko, Iran moom am nañ lañ bëgg am, Irak moom am nañ lañ bëgg ci moom, waaye Iran xalaatu ko, Turquie xalaatu ko. Foofu mooy seen mbir. Moo tax jubóo ga du yomb, jubóo ga du yomb. Waaw, Kurd moom liñ mën a liñ bëgg duñ ko mën a am, wala du yombe noona. Léegi nag ñu ñëw ci Syrie. Syrie ni ma ko waxee woon, xaaj yi fa nekk mooy arab, kurd ak chrétien yeeg ba ci boo jëlee ñi bokk ci l'islam mooy ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne daanaka seen di ci ëpp ñaw ñu Ahmad Saraxa ñi, ñoom les frères musulmans lañ bokk, ñu bokk ci les frères musulmans, maanaam bànqaas bi nekk Syrie foofa lañ bokk, les frères musulmans. Te les frères musulmans nag, maanaam kuréel yi jël arme di xeex, li ci ëpp ñi ngi bokk ci les frères musulmans, fi lañ bokk. Léegi ñooñu nag seen politique dañ koy def mu lislaame, day lislaame. Waaw, maanaam ñoom Comme da ngay gis comme Hamas rek, Hamas seen politique dafa lislaame, bokkut ak Fatah. Fatah seen politique dafa nationalisme la. Ñoom wàllu comme Jamal Abdel Nasser rek, Saddam Hussein ak Hosni Moubarak, ñooñu niñ doon doxal noonu la Yasser Arafat doon doxal. Ñoom wàllu laïcité lañ gën a jëm. Waaye bu dee ñii nag, les frères musulmans yi, maanaam nga xam ne ñoom seen politique dañ koy def mu lislaame, dañ koy xëcc mu jëm ci lislaam. Moo tax ñoom dañuy lislaame, seen lépp lislaam lay doon. Waaw, waaye problème bi nag mooy ni Syrie bindoo, ndax Syrie ay kuréel ñoo ko bool, ñoo booloo daal di dàq Bachar al Assad ci ndimbalal Turc ak occidentaux yi. Te Bachar al Assad nag, li ko gën a daane ci lay ñëw. Bachar al Assad, ndax réew bu dee occidentaux yi seen yoon nekkul ci ay alawi yoon yi yeeg ay siya ak sunna yooyu, lijjanti wuñ ko. Ñoom seen intérêt la ñuy lijjanti, seen intérêt kese la ñuy lijjanti. Waaw, ñoom maanaam occidentaux yi, ñoom gaz bi nga xam ne nii moom la Qatar am, moom lañ bëggoon di jënd, bàyyi gazu Russie, ndax Russie ñoom bëgguñ mu am doole, ñoo bëgg, dañ ko bëgg a néewal doole, dañ ko bëgg a néewal doole. Bëgg a néewal doole googu nag, ñu bëgg koo bàyyee ab gaasam, teg ko embargo. Lii nag jiitu na maanaam diggante Ukraine ak Russie, jiitu na ko. Lii may wax nii, gaasu Qatar bi lañ soxla waa Europe occidentaux yi. Léegi nag ñi waxtaan ak Qatar, Qatar nangu na. Waxtaan nañ ak Turquie, Turquie nangu na. Irak moom téye nañ ko seen loxo, ndax Saddam Hussein daane nañ ko, daane nañ Saddam Hussein, daane nañ Saddam Hussein. Kon foofu moom du problème, foofu du problème, ndax Amérique moo yilif Irak jamono bii, lu la mu fa bëgg moo koy am. Problème bi mooy Syrie, ndax tuyau bi boo ko jëlee mu jël mu jaar, maanaam mu jógee Qatar, day jaar Syrie, ndax Syrie mooy buntu, maanaam buntu bi nga xam ne ni ci ngay mën a duggee Turc, dugg Europe, jaar Grèce, continuer jàll ba Italie ak dëkk yu mel dëkk France ak yu yëpp. Kon il faut maanaam tuyau bi day jaar biir Syrie. Waxtaan ak Bachar al Assad ngir ne maanaam mu nangul leen tuyau ba jaar fa, tuyau ba jaar fa. Après ñu jox ko wax pour maanaam jox ko xaalis bu bëree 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 bëri. Bachar Assad lànk. Lu tax mu lànk mooy da leen Russie, man maanaam sama baay dafa àndoon ak Russie, kon nag maanaam kóllëre googu duma ko dindi. Ah, loola nag yàqu. Turc moom nangu na, Turc nangu na, waaye Syrie moo nanguwut. Loola li gën a daane occidentaux yi, tax ñi daane Syrie, loolu ca la bokk. Ba ca topp mooy li tax ñi gën koo daane mooy Iran. Iran mi allié, alliance ak Iran, ndax Iran bëgguñ mu am doole. Waaw, ndax Israël lañ bëgg dooleel ko ba mu am doole, te Iran moom, Iran dafa jàppale Bachar al Assad, jàppale Hafiz al Assad. Waaw, di leen jàppale ci wàllu arme, wàllu économique, wàllu yu bëree bëree bëri, di leen ci jàppale, di leen ci taxawu, di leen former. Loolee nag tax nañu gën a daane Syrie, daane ba régime mu Assad. Loolu tax nañu gën koo daane. Léegi nag Turquie it moom it li tax mu gën a dugg ci, gën cee dugg, ni nga ko waxee ni la amee, mooy 3 millions yi Syrie yu nga xam ne dañoo nekk biir Turc. Loolu arrangé wu Turquien yi. Léegi nag kon ñoom pour mu mën a aar boppam, mu dagg aw lef ci Syrie, garde ko, téye ko, waaye nag jëlu ko, waaye da koo téye ngir maanaam néewal doole Bachar al Assad. Loolu mooy première bi, néewal doole Bachar al Assad, néewal ko doole. Néewal googu mu ko néewal doole nag ngir ne maanaam bu ëllëgee mu man leen faa dëkkal ñooñu 3 millions yu, ak it maanaam mën a contrôler Kurdi ya nekk Syrie. Waaw, mën leen a contrôler.
Turc moom xeexam yépp Kurd dong la. Turc xeexam yi muy xeex biir Syrie, jàppale ñi mën a jàppale, maanaam Kurd dong moo ko waral. Moom xeexam lépp Kurd la, ndax Kurd mooy noonam dëgg dëgg dëgg. Turc moom Kurd mooy noonam. Nuñ mën a fe nu mën a fexee ba duñ am seen réew, moom ci lay xëy, ci lay gont. Moo tax jubóowutoon ak Bachar el Assad, maanaam régime Assad bi jubóowuñu woon. Te xam nga régime Assad bi li leen gën a daane nag mooy gannaaw ñoom bëriwuñ fa, maanaam Chia yi 10% rek bëriwuñ. Léegi Hafizul Assad bi mu toogee, maanaam dëkk bu ne ña fa xeet bu fa ëpp day fa général, dafay former ab général bu bokk ci ñoom, mu dooleel ko, bu ko defee mu jiite fa. Noonu la doon def moom Hafizul Assad. Maanaam dëkk bi nga xam ne Kurdi ñoo fa ëpp, mu fexe ba général bi Kurdi lay doon. Dëkk bi nga xam ne nii xeet sànga moo fa ëpp, mu fexe ba génne fa ab général bu leen jiite. Waaw, moom noonu la doon def, fexe ba dooleel ko. Waaw, léegi ñooñu mu dooleel nag ñoo mujj nag daane ab régime, ñoo mujj daane ab régime Bachar al Assad. Waaw, waaye nag ni ma ko waxee moom ci wàllu ne maanaam dañuy taxawal maanaam nguurug lislaam, loolu néew ma dana am nag, mën naa am, waaye du yomb, ndax constitution bi tëggaguñ ko, xamaguñ nan lay demee. Waaye ni nga ko waxee nag ci Égypte moom, Égypte moom moo ci gën a, moo ci ëpp problème moom. Égypte moo ci ëpp problème, ndax affaire bi arrangé wu ko. Waaw, ndax ñoom dañoo bokk ci les frères musulmans, te les frères musulmans bu ñu amee doole ci Syrie, dañuy jàppale les frères musulmans ba nekk fële Égypte. Comme Hamas rek, Hamas nii mu amee doole nii, maanaam ndax Égypte boo gisee problème mu Palestine bi day màtt di ëff, mooy bëggut Hamas am doole, ndax Hamas mi ngi bokk ci les frères musulmans, te bu Hamas amee doole mën naa jàppale les frères musulmans yi nekk Égypte. Comme it Ahmad Sarh mi nga xam ne dafa bokk ci les frères musulmans, moom it nii mu amee doole, bu demee ba loolu lawal ay bànqaasam ba mu dëgër, réew intérêt la, day fexe ba maanaam moom idéologie bi mu nekk mu dugal ko biir Égypte, fexe ba égyptiens yi jël nguur ga, maanaam les frères musulmans jëlaat nguur ga. Yooyu moom it du arrangé Égypte. Moo tax daal ay calcul yi métti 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 moo ci nekk. Ay calcul daal moom la. Arabie Saoudite noonu la. Arabie Saoudite moom it jubawut ak les frères musulmans, jubawuñ. Waaw, te ñoom ñëpp ñu ngi bokk ci ahlu sunna, waaye Arabie Saoudite ñoom daanaka ñoom ku ànd ak ñoom rek ñu takk fiir la. Waaw, ñoom daal seeni waaw ngay wéy, luñ def bu baax, lu waay luñ def lu dul lañ def ñoom loola bidaa la. Waaw, ñoom daal luñ def noonu la, lu ñuy waaj a def noonu la, lu ñuy bëgg a def noonu la. Waaw, ku nekkut ci lañ nekk rek, yow moom yow da ngaa ne ci bidaa, wala ñu yëfar loola, wala ñu yóbbu la sawara. Waaw, ñoom moom daa mel àjjana ak sawara seen loxo la nekk, wala diine lislaam seen loxo la nekk. Moom ku jug moom ñëwee la bidaa, sirk, kufru, sawara, ñeent yi lañ am ñoom, seen arme yëpp ñeent yi la. Moom ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw, xëy na nag booy ba fa nekk nag mën na ca soppi lu bëree bëri moom Mohammed Ben Salman moom ku doy waar la moom. Waaw, waaye xam naa daal njàngat yi am na solo. Waaw, waaye ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.